Sama gars yi, maa ngi di bëggee, di leen bëggee, di bëggee ñëpp. Dina am seen Amadou Dame Diagne, Koumba Mané ñeme salon, Mamadou Fall, Kouboul Baye Fall, Omar Fall borom Kebbe mu daay, Aliou Faye sama collègue, di ko may sama collègue yi may support dina am seen gars yi may dajal ci mbedd bi, ñu may bëggee, ñi may dajal ni ñu may bëggee. Bilaay maa leen raw, sans yéen duma tous, I ain't shit without you, sans yéen duma tous. Sama gars yi, tey du ma yàgg fen fen fen, ndax damay ñëw wax ci def benn kii résumé bu gàtt ci temps yi, parce que Mollah moo xew, Mollah mooy bombe, tu vois. Temps yi moo ñuy waxal quoi, tu vois, moom mooy actualité quoi. Moo tax ñu temps yi boo gisee sama chaîne, Mollah laa ëpp lu may dugal quoi. Léegi damay ñëw nag def seet benn résumé ci li Mollah def wax yëpp quoi, tu vois. Lépp xaju fi sax, mais bu ma def benn résumé bu ndaw ci li Mollah wax. Fi may njëkkee mooy maanaam Mollah nee na kër gi Ndeye Khady Ndiaye dëkkoon, dañ ko daaneel, yëkkatiwaat ko, tu vois. May laaj sama gars yi balaa may sori, à qui profite, hein, cette destruction, tu vois, cette élimination de preuve? Kan moo ciy profité, tu vois? Te dafa am ay malhonnêtes yu mel nii comme ça tey jii, ay Aïssatou Diop Fall, ay Kaliphone, ay Mati Trois Pommes, ay Birima, des malhonnêtes. Parce que tey jii man analyse bu ma def ci destruction boobu, maison boobu noonu, mooy maanaam tey jii su fekkoon Ndeye Khady Ndiaye moom kër gi, ñu jiñ Sonko li ñu koy jiñ, Ndeye Khady Ndiaye moom kër gi, moom mu dem ne Sonko deful dara, 2 jours après Ndeye Khady Ndiaye daaneel këram, ah mel na koy làq dara, ma bàyyi Ndeye Khady Ndiaye, ma bàyyi Sonko, parce que ma naan ñii kat li ñu leen jiñ ñoo ko def. Gis na nag kii bi ma am noonu, maanaam honnêteté boobu ma am di waxtaan ak sama xel. Wala lu tax mbaamu xuux yi amuñu ko, ñoom Aïssatou Diop Fall, ñoom Kaliphone, ñoom Mati Trois Pommes? Tey jii man su may ak suñuy accusé Sonko dara, les accusateurs ñi accusé ne Sonko moo def lii, ñooñu noonu ñoo war a enquête, ñoo war a def lépp. Ñooñu dem fa ñu war a enquêter, fu preuve yi ne, ñu raataale ko fil jox borom kër gi xaalis ne ko yëkkatil, bu fi dara des, parce que ñii waruñu leen may ay ko fu ñuy wax naan lii ak lii nii. Ñii daal nañu yor suñu kàddu rek ak Sénégalais yi, mais bu preuve am ñu daaneel ko. Waaye damay laaj sax, Aïssatou Diop Fall, taxaw nga wax ci ne kër gi ñu daaneel nii, gouvernement bi li ñu def ak nii, ñii nii ñi war a àttee waroon nañu woon saa ñu koy daaneel. Lu tax Kaliphone waxoo loolu? Lu tax Mati Trois Pommes waxoo loolu? Lii moo ne yéen ay naan ko deret ngeen, ay lekkatu deret ngeen, te vous êtes complice, te l'histoire retiendra que vous êtes complice. Parce que boo leen amoon tuuti honnêteté, da ngeen ne kat Sonko mi kat gars yi dañ koy taxal, parce que ku ñuy jiñ dëmm ngay socco yeelu gone. Non, lii li ñuy def nii, c'est pas normal, parce que waroon nañ, parce que bu doon dëkk bu am yoon dëgg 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 dëgg, foofu scène de crime la, kenn du fa accéder. Bu fay jël sax puso, dañ koy sele téye noonu di ko garder ba procès am. Mais comme que ay tappale la, waxul leen ci, defu leen ci dara. Li ngeen di wax kay mooy ellen li ngeen fi ngeen bëgg. Ils sont intelligents nag, mbaa mu xuy dañoo intelligent de, mais comme que seen intelligence am fi ñu koy yóbbu, maanaam couvre-feu loo ciy génne, couvre-feu loo ci war a génne, fa la ñuy yóbbu. Foofu nag ils sont intelligents bu ñuy attaqué Sonko, mais quand il s'agit ñu war a recevoir seen kii, xam ne tey jii gars yi di ay complot la, foofu moom duñ fa sax bëgg a xaar. Donc vous êtes des hypocrites, ay naankatu deret ngeen. Xaalis bi ñu leen mën a jox pour ngeen toog ci réseaux sociaux yi di yàq Sonko, xaalisu deret la. Bu leen ko lekkee, yéen ñëpp di ngeen cancer, diabète balaa ngeen di dee, parce que riba ngeen di lekk, dee yu metti ngeen di dee. Lu leer laa leen wax nag, mais ba ngeen bind ko nag. Mais vraiment vous êtes malhonnête. Lu tax waxu leen ci kër gu am ay crime, ñoo ko kii ñu ñëw yàq ko, effacer preuve yi, ngeen toog comme si de rien n'était? Gisu leen ko? Ah, boobu gisu leen ko ne, ah boobu doo leen ko gis, yeneen ngeen di gis, parce que li ngeen bëgg gis ngeen di gis. Vraiment yéen a malhonnête. Benn may waxoon muy Macky Sall, dama koy wax ba may ñëw si Mamour Diallo, Adji Sarr ak yooyu, ñooñu maa ngi ñëw, ñooñu mooy club saafara su jur jàngoro. Maa ngi ñëw. Macky Sall, boo amee tuuti tuuti xel rek, di nga xam ne yow lu la Ablaye Wade defoon ba nga jógee ci falu, yaa ngi koy def Sonko. Ablaye Wade da la destituer président Assemblée nationale, bëgg laa tëj, jiñ la ay 2 milliards Taïwan, accusé la, loolu yëpp mu def la ko, terewul nga pare nekk président. Te loolu Ablaye Wade defoon, yow yaa ngi koy def Sonko. Ndax nga ko jëlee nga ko ci liggéeyu kaayam, yaa ngi koy jiñ ay viol, di ko jiñ ay sàcc, lu ne yaa ngi koy jiñ, terroriste, lu ne yaa ngi koy jiñ. Kon war nga xam ne yow boo amee tuuti seetlu ne man mii kat non, kii moom mooy wuutu, ndax man ba may wuutu Ablaye Wade lii laa doon dund. Loolu dama la ko wax rek pour boo amee xel quoi, a word to the wise, you know what I'm saying? Bu fekkee yow président, tu es intelligent, yaakaar naa ko nga méditer si loolu. Léegi ma ñëw ne si audio yi muy ñoom Sidi Ahmed Mbaye, parce que Mollah il a fait des révélations ak ay sources, mais ma la ma ci jàng rek mooy maanaam ñii mooy coalition des saafara su jur jàngoro. Adji Sarr saafara su jur jàngoro, xale la, amul tàmmul yenn xaalis yi, ñu proposé ko xaalis, mu dugg ci benn affaire, xam na nu muy commencé mais xamul nu muy jeexee. Mu def ne day dugg rek am benn quelques millions, dem États-Unis taxal kenn, après ñu paasal ko mu dem. Ndeysaan, kii si frotte si pic ba lii mujj ko dal. Bu xaruwul Adji Sarr dof bi moom rek dof na ba pare, parce que bu tëddee du nelaw, elle trouve difficilement le sommeil. Mais bu xaruwul dina ma jaaxal Adji Sarr, parce que lii xaju suufam, parce que am na conscience. Ku sa xel di mbugal foo taxu dalay jafe. Sidi Ahmed Mbaye, dégg dara rek ne dóor la, doo liggéey, doo def dara, nga dégg ne lii dara rek nga ne noonu lii dóor la, maa ngi koy utiliser, mooy affaire booy Dakar yooyu rek, teg dil dóor, waaw, xaalis kenn ko liggéey, di nga ko lijjanti.
Waaw, kii gars yi ne si gouvernement bi xiif nañ ko, Mamour Diallo xiif nañ ko, tax nga dem teg deal affaire yooyu noonu. Tey jii mi ngi nii, xaalis ba jeex na, waaye moo foo génn, yaa ngay làqatu, yaa ngay def lii, yaa ngay def lii, ban mujj mucc ngay am, Yàlla rek a xam. Est-ce que xaalis dana lii? Sidi Ahmed Mbaye, boo tëddee nga xalaat ci Mamour Diallo am problème ak Sonko, 94 milliards tax na Macky Sall wàcc ma, ma jàppal ko en booy ñëw présenté la dara, tu vois. Te li nga ci xamul, boo déggee audio yi Mamour Diallo mi ngi naan Adji Sarr ñii, gis nga mu def la lu ma def ba pare, après moom mu libre, yow libre, lii du yoon. Moom si boppam Adji Sarr da ko nax, parce que gars yi dañ ko jaay loo xam ne amuñu, parce que dañ ko gëmloo ne ko yow Mamour, Sonko moom booy bi dañoo séq, dañoo def lii nii nii, mu def ne moom am na tànk moom, looloo tax mu jël, mu ne comme que am naa source bi nii, tax ma utiliser ko. Saafara su jur jàngoro foo mujjee Mamour, ay émeute, 14 morts, ndax lii revanche jar na ko? Moom it saafara su jur jàngoro. Waa nguur gi ñoom it affaire bi yegg si ñoom, kii dañ koo yàgg xiif, dañ koo yàgg xiif, bii paax dootul rëcc, viol bi fa lay deewee. Yàlla di ko sàmm, di ko sàmm ba tey ji émeute am, 14 morts, ñoom it ñu war ñu xaw see ñàkk sa seen nguur te dooy élection. Waa nguur gi tamit saafara su jur jàngoro. Donc garab bi nekk garabu xaw ma lan, law bi da ko gis ba koy gor. Donc bàyyi leen si ni ngeen def, bàyyi leen si ni ngeen di def te def ci priorité sénégalais yi. Maire yi sonn nañ, kër yi amuñu kenn ku leen aaw, ay bac plus 7 du ñu am job. Loolu mujjee ay jaaykat café Touba, looy mujjee ay teg nekk informel, loolu ngay mujjee ay booy xam ne bi ñu demee université seen parents yi defoon nañ am nay rêve, seen doom yi lañ tekki, mais Sénégal job dafay jafe. Boo dee jigéen promotion canapé, boo dee góor da ngay déposer sa CV si caaf bi nga koy gisaat. Loolu mooy Sénégal. Trois repas dee na fi, nit ñi lekkatuñu, naanatuñu, tu vois, ay yëngal la ñuy naan, tu vois, lekkatuñu pour dund, mais dañuy lekk pour mën a nelaw, ay 200 yëngal teg ci ndox pour mën a nelaw. Loolu mooy Sénégal, tu vois, ak yeneen ak yeneen yoo xam doo ko mën a wax. Sénégalais yi sonn, embouteillage warul jeex, liggéey da ngay sonn, wàcc da ngay sonn, rang bay de lépp ngi Dakar. Waa région yi ñoom waxuma, dañ leen fàtte, ñoom moom dañ leen fàtte moom. Sénégal kay Dakar la, boo ñëwee ba jëm ñaajo gis waaye lii la kii basket bi, ok, ba lii la stade bi, waaw, lii la terre, ah, Macky mi ngi liggéey. Loolu mooy Macky mi ngi liggéey. Waaye yow sa bien-être nag foo ko defee? Yow mi nga xam ne da ngay toog un mois doo am 10 000, da nga ñaanatu ñaanatu ba ku la jib daw, ku la jib daw, ndax dañ naan léegi fële ay kii ñoo fa am, xam nañu koy waxee la ay check point, boo fa demee dañ lay dëkk bi ne tulleeg male, ngeen jël dëkk bi en otage, di leen chantage, kay leen ci ay meeting 3000 17 ñu dañuy dem parce que ils n'ont pas le choix. Kuy la boo ko tàllee jaasi mujj. Sénégal metti ngan di maamu metti, nit ñi dugg ci lu ne, xol yi gaaw a jóg, nit ñi soxor, ñuy def ne ay tiktokeur wala influenceur wala ci YouTube bi si la mën a gi. Même Macky Sall naan ay boo duggee ci kii bi influenceur yi, yow yaa naan influenceur yi bu ñu leen topp, jëlal si net bi lu la neex, d'accord, mais kan mooy jël ñaaxarañ bàyyi fi journaliste yi professionnel yi, jël ñaaxarañ ne ko deel dee ma sanab? Est-ce que yow jël nga maanaam li importance société bi, jëloo ko? Kan mooy jël benn Tange di ko ngemb, tu vois, muy waxee kii di yàq ay nit, tu vois, toog ma ni góor jigéen mu di teey fi lamsal di yàq ay viwu jàmbur, di fen ay fenam teg ko fen? Lu tax jëloo ay journaliste qualifié? Kon yow bi nga ñëwee si net bi jëloo li nga xam ne moo utile, tu vois. Donc mooy loolu quoi, ngeen bàyyi naan dañuy topp Sonko, parce que Sonko gars yi toppewuñu ko dara. Ku bëgg a xaalis doo topp Sonko. Sonko amul dara, Sonko moo ëpp ay problème, moo ñëpp ay problème ñun Sonko. Te bu falu woon tamit duñ jox dara. Nag gis nga lu mu def Casamance. Sonko du koy falu di naan ay mu ngi séddale gi noonu, ku ko yaakaar na nga dem. Sonko du tong tong de, Sénégal la ñuy teg ci raay. Li ñuy xeex nii du ëllëg moom la ñuy toogee. Li ñuy xeex dañ koy xeex pour mu jóge fi. Donc loolu laa bëggoon gars yi xam ko. Maa ngi bëggee ñëpp saa yi moo la après ak affaire yi bëri na, révélation yi bëri na, tur yi bëri na. Li ñuy bañ mooy wax tur def comme ay kii 6000 problème ak but buti wax loo xam ne amoo preuve, ñëw bu la dig na la yow yaa fekkee lii ak lii. Donc Mollah moo ko wax, d'après Mollah joxe na ay tur, ay tur. Après dinañ ñëw résumé. Ñun lu ñu mën a résumé rek la ñuy résumé, jël ci segg nii, mais duñu wax kenn accusé ne lii ak lii nii parce que duñuy preuve, tu vois. Donc d'après Mollah moo tax may analyser, du ma ñëw na naan kii tur yi mu lim bëri na ay Bougane Gueye. Waaw, Bougane tamit yow affaire Adji Sarr bi war nga ci leeral de. Bougane kay li moo tax bëggul Sonko yow ndeysaan. Bougane bu doon Sonko soo ko mel bu ñu laa béykër war nga faa fat Adji Sarr nga noo kii si opposant bi la ni, mais nag ndeysaan Bougane defe na ne moom moo ci ay séeréer ñoo ne pour ñoom bu ñu écarté Sonko rek ñoom ñooy nekk souci du public. Ndeysaan, bës kenn du ko forcer Bougane. Sonko Yàlla nga def si xolu nit ñi, tu vois. Même boo xoolee gars yi kër Adji Sarr ne oh Sonko s'il disparaît, Sonko même bu fi jógee sax Bougane keneen mooy génn ku gën a dof. Yàlla mooy fal te Yàlla fal na ko. Noppalul, noppalul, xam naa ne booy weddi xaru te nga leeral nag Adji Sarr. Bougane ay waay, gars yi feebar nañ nag, billaay feebar nañ. Ay Adji Sarr waay, oh aji ndóol baaxul, tu vois. Même bu ñu ndóolee sax ñu am ngor, ñi nga xam ne amuñu néew doole dina wax seen doom yi def ñoom jikko yu baax, sinon gars yi xaalis la leen corrompre rek loolu noonu quoi, ñuy tiit. Ah, Yàlla na Yàlla may iman waaye même bu ñu ñàkkee sax ñu ñoom ay valeur. Waaw, lu ñu ñàkk ci xaalis, lu ñu pauvre ci xaalis rek risque ci ay valeur, ndax ay valeur moom gëm naa ne bu ko Adji Sarr amoon du sax jege fii nii. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla dimbale waay, Yàlla na Yàlla sàmm Sonko moo laa moo gën, Yàlla na Yàlla sàmm sa bëgg ay may bëgg.